Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak teg loxo bi ñu teg loxo benn mbër bu siiw bu dëkk ci diwaanu Yëmbal, bu nga xamante nag turam mën nañ koo dàkkantalee OD. Moom daal police teg na ko loxo gannaaw ay weeri weer yu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon wër. Moom nag bokk na sax ca la nga xamante ni nag dañ ko koy toppee rek, moom moo di vol en série, maanaam daal ay sàcc yu nga xamante ne nag daf ko doon tegaloo, waaye itam sax nag doon booloo ak ay nit, lëkkaloo ak ñoom ngir def ay ñaawteef. Moom nag li ko feeñal sax moom moo daal benn moto bu nga xamante ne daf ko arrêté woon, yóbbu ko fële nga xamante ne nag moom moo di ca diwaanu Buun, waaye itam sax daal di génnee 2000 jox ko nag ne borom moto bi nag demal nga wuti weccit. Noonu nag sax la borom moto bi woon ko ginnaaw rek, mu daal di taal moto ba dem yoonam, dem làkkatu gi ca diwaanu Tivaouane. Gannaaw nag ay fan yoo xamante ne nag réer na, kenn gisu ko, mu ñëwaat nag yaakaar nag mbir moomee ne fàtte nañ ko. Loolee sax moo tax nag ña nga xamante ne nag ñoo yëg toj-toj boobee nag daal di koy boole ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa commissariat bu Comico. Ñoo ngee sax itam nag nee nag ñoom ñoo daal di ñëw daal di koy teg loxo. Waaye itam sax nee nañ nag moom mi nga xamante ne nag moom moo di mbër moomee ne bi mu jàkkaarloowe ak procureur sax yeneen mbir feeñati, ndax nag neeñ moom sax dafa doon lëkkaloo ak ay nit ngir def ay ñaawteef. Lu ci mënti am nag, gannaaw daal biñ ko ràññee ci ñaawteef yu bëri yooyee sax, moom moo nag moom procureur daal di koy placé sous mandat de dépôt, di xaar janoo ak moom ngir xool ana ban dogal lay jël ci moom gannaaw nag ñaawteef yi nga xamante ni def na ko jamono bii yépp. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam nag ci liggéey bi nga xamante ni nag ñoom waa gendarmerie ñu ngi ko doon def foofee ne ci diwaanu Ngor. Loolu nag moo waral sax nag ñu daal di démanteler ab réseau bu nga xamante ni daal ay jigéen yu doon jaay seen bopp, ñoom ñoo ko daal di ŋànk. Ñoom nag daal li tax ñu teg leen loxo rek moom moo di sax ñoom ñoo ngee ne amuñu woon benn yoon carte nag bu leen may sax ñuy yëngatu ci mbirum liggéey boobee ne. Ñoom nag daal neen sax foofee ne kit ca diwaanu Ngor ñu ngi ko doon lëmbee, ndax nag askan wi demoon nañu ba mënatuñoo toog suba ngoon guddeeg bëccëg en toute tranquillité, ndax nag va et vient yi nga xamante ni bëri woon nañu foofee ne. Lu ci mënti am nag, ñoom daal gannaaw sax ba nga xamante ni nag jàkkaarloo nañu ak procureur de la République, daan nañ leen placé sous mandat de dépôt, di leen nar a jugé nag ci la nga xamante ni nag moom moo di ca flagrant délit. Gannaaw nag la nga xamante ni jàppee nañ leen ko moom moo di nag jaay seen bopp te amuñu la nga xamante ni moom moo di ay carte yu leen ko digal. Ñu wax itam ci grève ba nga xamante ni nag ñoom ñi ŋànk tu ñi yëngatu nag ci bërëbu fajukaay yi, moo di daal SAMES nag, ñoom ñoo ngi daal daañu door tey jii nii ci talaata gi la nga xamante ni nag moom moo di seenu toog banque loxo. Ñoom daal ba nga sukkandikoo nag ca ka nga xamante ni nag moom moo di seen secrétaire général di docteur Mamadou Demba Ndour daal, moom nee na daal gannaaw nag ba nga xamante ne nag ñoom nemmeeku nañu ay crise yu bëree bëri daal ci seen liggéeyukaay yooyu nag, moo war a nag jamono bi nag jot na sëkk nag ñoom itam ñu yuuxu ngir nguur gi mën leen dégg. Ñoom nag nee nañ sax lii nag tàmbalewul tey, ndax nag ay at a ngi nii ñu ngi waxtaan ngir itam daal fexe ba ñu gën leen mën a jàppale ci itam nag améliorer la nga xamante nag moom moo di seen système boobee ne lu mel ne yokku seen payoor ak itam sax tabaxal leen nag ay hôpital yu nga xamante nag dina tax ñoom itam ñu mën cee faj nit ñi na mu waree. Ndax yenn saa itam nag ñàkk la nga xamante nag moom moo di ay bërëbu fajukaay nag, loolu sax moom mooy waral nag maladie di tegaloo fa nga xamante ni moom moo di ci biir hôpitaux yi. Loolu nag saa dem nag nee nañ saa sax mën na dem nag ba andi sax la nga xamante nag moom moo di ay jàppante diggante ñi gunge maladie ak ñoom ñii di docteur yi. Beneen bi itam saa bu nga xamante nag ñoom ñu ngi koy kaas rek moom moo di ñàkk jumtukaay, ndax nag lu mel sax lii di mbirum radiothérapie nag nekk itam nag loo xamante ni daal dafa xaw a suuf sooxee loolu fii ci diwaanu Sénégal. Lu ci mënti am daal, ñoom nee nañu seen grève boobu daal dina tax itam nag ñu gën leen bàyyi xel nag, ndax nee nañ ñoom sax dañoo dam détail nag war a nag jamono bii ñu daal di entamé grève 2 fan, mu di talaata tey jii ak itam suba ci àllarba ji, ngir rek fexe daal ba kilifa yi gën leen mën a dégg. Ñi itam àddu rek ci beneen mbir, wax itam daal ci sortie bi nga xamante ne nag moom fi nekkoon ilimaanu jëwriñ yi di Abdoul Mbaye itam nag démb daal dinay génn janoo ko ak taskatu xabaar yi. Moom daal nee na nag daal la nga xamante ne nag moom moo daal di téye Sénégal nag jamono bi moom moo di njëggu seer gi. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di tey jii nguuru Sénégal gi bu fexe woon daal ba daal di teq dara ci la nga xamante ne nag moom moo di njëg yi, loolee nag dina mën a sax andi nag ab soulagement bu bëree bëri ci askan wi, ndax ne nag jamono bi daal askan wi nag ñoo ngi dund daal ay moment yu difficile. Ne daal jamono bi nag leen rek moom moo mën a sauver la nga xamante ne nag moom moo di Sénégal yi nag moom moo di fexe ba daal lépp lu nga xamante ne nag ay njëg yu seer la, fexe daal ba xool.
Nuñ koy itam wàññi daal ba góorgóorlu nag jamono bi daal di am xol bu féex, ndax nag jamono bi daal ñoom li ñu jàpp rek moom moo daal askan wi ñu bëree bëri li tax ñuy yuux rek moom moo di dund gu seer gi ak li ci aju. Loolu nag moo war a daal moom Abdoul Mbaye daal di ñaax rek ña nga xamante nag ñoom ñoo ngànk nguuru Sénégal gën a bàyyi xel ci askan wi nga xamante nag jamono bi li ñu dund métti na loolu. Gannaaw nag itam nag génn bi nga xamante nag moom mii di secrétaire bu gouvernement nag génn itam nag dool wax itam daal ci wàññi yenn ci ay salaire nag fii ci diwaan Sénégal nag itam sax yenn directeurs généraux yi. Loolu nag moo waral nag itam sax ña nga xamante nag ñoom ñoo faree ci kujje gi nag jàpp ni que mbir moom nag fi ñu ko war a tàmbali rek moom moo di ci ñoom ministre yi, ndax daal jàpp nañ ko nag ña nga xamante nag jamono bi ñoo toog ci nguur gi daal dafa mel nag ñuy yaataay mi, ndax nag li ñu bëgg rek moom moo di yenn déplacement ministériel yi nga xam ne nag dañ koy nemmeeku nag loolee ñu gun ko wàññi, ndax saa su nekk rek dañuy gis ay lu ëpp 15 oto nag daal di topp rek benn ministre kese. Te loolu nag sax ñoom ñi nga xam te nag ñooñu jiite nag waxoon nañ ko bis bu ñëwee ci bi boppu réew mi loolee dafay daal deñ nag, waaye ba tey jii rek gis nañu ko daal loolee tey jii la waan gën a aay ngir nag daal fexe ba dépensé nag daal di wàññeeku. Li ñu bëgg rek moom moo di loolu tàmbalee te ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi ngir wone le bon exemple. Moom Thierno Alassane Sall itam nag di ab député waaye itam sax di njiital République des valeurs daal démb daal nay def ab communiqué fa nga xamante ne nag moom moo di ca page Facebook am. Moom nag li mu xam ne daal moom moo di tey yii ci talaata gi daal waxtu yi 16 heures nag dina def la nga xamante ne nag moom moo di benn dépôt bu nga xamante nag dina ko daal di déposé fële nga xamante ne nag moom moo di ca pencum ndaw réew ma. Moom nag li mu wax rek moom moo daal dina fexe daal ba lépp lu nga xamante nag ñu ngi ko doon junju, rawatina sax ci mbirum nag loi d'amnistie bi nga xamante nag dañ ko fee voté woon, mu daal di nag yóbbaale ay ñaawteef yu bëree bëri. Loolu nag moo waral nag sax moom mi nga xamante nag moom moo di Thierno Alassane Sall daal nee ñi fi toog daal yàgg nañoo wax rek la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum abrogé loi d'amnistie, waaye ba tey ji nag gis na ci benn résultat ngir nag dem nag mbir mi gën a bar daal. Moom Thierno Alassane Sall nee na tey talaata ji dina déposé rek la nga xamante ni moom moo di benn proposition de loi daal ngir fexe daal ba ñu mën a abrogé loi d'amnistie bi ba leeral nag yenn ci ay bakkan yu nga xamante ne nag ñàkk nañ ko fii ci diwaan Sénégal diggante atum 2021 ak atum 2024. Ñu wax itam ci mbir mi nga xamante ne nag xew na démb foofee ne ca maison d'arrêt et de correction bu Ziguinchor. Démb ci altine gi nag ña nga xamante ne nag ñoom la caabi féetee ginnaaw foofu daal nee nañ ñoom dañoo xëy amal foofu ay mouvement d'humeur, waaye itam saa nag daal di entamé la nga xamante nag moom moo di toog, maanaam xañ seen bopp lekk ak naan, maanaam grève de la faim. Loolu nag li ko waral rek moom moo daal ñu bëri ñoom nag nee nañu caabi féete na leen ginnaaw ay at yu bëree bëri, te tey jii nag ba tey jii nii du kenn ci ñoom ko nga xamante nag att nañ la. Ñoom nag ngir bëgg daal loolee daal di jeex nag waral ñoom li ñu bëgg rek moom moo di ñu gën leen mën a dimbal daal ba itam nag seen ay dossier ñu daal di ciy àddu. Beneen bi itam rek moom moo daal la nga xamante ni nag moom moo di condition yi nga xamante ni moom la ñuy dundee foofee ne ca biir itam prison yi daal mett na loolu. Lu waral nag jamono bi nag ñuy yuuxu daal bëgg rek ñu gën a mën a dégg, bu ko defee daal ba lépp lu nga xamante ni daal dafa jëm ci seenu li nga xamante ni moom moo di dundin foofee ne ca kaso daal mu gën a mën a itam sax xaw a yombutut ci ñoom le temps que ñu leen di juger. Ñoom nag li ñu bëgg rek jamono bi daal moom moo daal ñu gën a gaaw ci seen ay mbir ba képp ko nga xamante ni caabi fet na ginnaaw nga gën a mën a jàkkaarloo ak àttekat bi ngir ñu wax ana ban dogal la yoon daal di jël ci yow. Mbokk yi itam rek dañuy daal di wax itam rek ci beneen mbir, wax itam nag ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di François Mancabou ak itam daal ñeneen nit yoo xamante ni daal nee nañu ñoom ñoo ñeneen ñu ngi leen doon toppee la nga xamante ni moom moo di mbirum force spéciale. Moom mii di François Mancabou nag donte nag daal dinay génn àdduna le 14 juillet atum 2022 ci li ñu wax nag nee nañ moom daal dafa daal di koñe woon la nga xamante ni moom moo di miiru cellule bi ñu ko tëjoon ak gris. Loolu nag moom moo andi rek la nga xamante ni moom moo daal di andi faatoom. Loolu nag nekkoon nag la nga xamante ni sax ay jegeñaaleem nag wax yooyee ñoom gëmuñu ko woon benn yoon. Wara nag ñoom li ñu bëggoon rek moom moo di nguuru Sénégal daal gën leen mën a dimbali ba ñu mën a itam def ab enquête ci mbir moomee ba ñu xam ana kan moo ko daal di faat wala itam sax moom ci ban anam la faatoo. Lu ci mënti am itam daal nee nañ nag ña nga xamante ni moom ñoom ñoo bokkoon cellule nag ñoom ñooñee sax convoqué nañ leen ngir daal di leen déglu. Lu ci mënti am nag ay mbokkam daal nee nañ nag ñoom jamono bi ñu ngi xaarandi rek la nga xamante ni moom moo di procès boobee ne ngir ñu xam bu baax a baax ana lan moo daal di faat seen doom joojee ne di François Man. Kon mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon yenn ci ay ponk yu nga xamante ni andi nañ leen ko ci faram fàcce mu gën a fës ci biir réew mi ak li ko wër. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers du jour.
Mbokk yi, mu ngi noonu, yéene ko doon laaj, agsi na seen agence de voyage Xisaar Voyage. Ren nag fas yéene leen proposé spécial umra ci biir weeru koor gi. Départ bi war a nekk 17 mars, waaye itam nag retour bi war a nekk le 1er avril, incha Allahu taala. Ci weeru koor ren gii, yóbbu leen ngeen def umra bu mucc ayib. Dañuy ànd ak yéen, yéegal leen nag ci avion Air Turquie bi nga xamante ni nag mooy lëmbee jamono, yóbbu leen ca Madinatul Munawwara, ngeen dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen jógee foofu, ñu duggal leen ci ay bis yu mucc ayib, yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama, ngeen jàkkaarloo Kaaba gi, waaye itam loose leen ci ay hôtel yu mucc ayib, 4 étoiles ak 5 étoiles. Loolu lépp nag Xisaar Voyage di ko defee ci 2 350 000 francs CFA. Mbokk yi nag itam, ko ne xam ne nag weeru koor lii di ndogg ak seen xëdd yëpp, tabaarakallaahu, ñoom ñoo leen koy gérer. Waaye itam nag ci wàllum umra bi, boole leen ak ay borom xam-xam yu nga xamante ni nu ngeen ko bëggee noonu leen lañ koy defalee. Kon mbokk yi, weeru koor ren ji, Xisaar Voyage fas leen andil promo bu am solo, mu di spécial umra, yóbbu leen ngeen dem jaamu ji Yàlla, waaye itam nag ngeen dem ziyaare gi seen soppe fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ànd ko tamit ak ay surprise yu am solo. Dina leen jox la nga xam te ni moom moo di ay dalluwaay yu am solo ak itam cadeau bu ngeen paree. Loolu lépp daal ci 2 350 000 francs CFA. Mën ngeen leen woo ci 78 176 34 34 ba 78 178 34 34. Issar Voyage ànd ak yéen ci weeru koor ren gi. Issar Voyage moo leen di may seen fait divers tey bi. Kuy nag seen fait divers tey jii, dafa am benn waay bu nga xamante ni dégg ngeen ko, mu daal di faat, maanaam mu daal di xaru foofee ne ci diwaanu Sicap. Nu mu demee ak itam la la ci askan wi xam, yenn ci ay dëkkandoom dëggal nañ leen suñu ay kàddu, ñoom itam ñu daal di ñuy tontu ci li nga xamante ni lañ jàpp ni que moom moo ko daal di waral. Dañ leen di bàyyi rek ngeen teewlu ko, mbokk yi.
Dañu am mbetteel, dañu xëy suba ci fajar ji noonu daal la ñu découvrir Samba, muy benn xale lu tukulóor boo xam ni day jaay ay dàll. Alors fii sunu koñ bi di Sicap Amitié 1, am na fi xale yu bëri yoo xam ne dafay jëflante ak ñoom. Alors léegi gis nga kii nu ñu koy waxati, kii Ndeye Fatou Ngom bi nga xam ni fa ngeen jóge ci moom, wax na leen moom xaritu doom jëlee dafa daan ñëw di ko jaay dàll, ah di jëflante ak moom daal. Ñëpp am seede bu rafet ci moom, xale bu yarul woon, bu am teggin, mais daal li tax mu xaru nag moom kenn xamu ko.
Samba nit ku baax la. Ñun dëkk nañu moom ay at, ay at mat 5 at dëkk nañu ko ak moom, mais mosuñu gis fu mu mere mer. Samba toog nii mer, gisuñu ko, mosuñu ko gis ci moom. Samba dina kaf, dina ree, dina animé nit ñi, ree, xumbal kër gi lool sax, day dindi stress. Samba amul benn problème. Ñun lu ko naqari daal ba def lii, ñun jaaxal nañu daal, jaaxal nañu, ndax gis ñu dara ci moom loo xam ne def na signe boo xam ne rek war ngaa xam ne kii dafa mer tey, wala kii nekkul tey, wala kii xolam neexul tey. Ñun gisuñu ko ci moom. Ba ci guddi gi mi defee loolu, Samba seetaan na télé, ma jóge Touba ci guddi gi noonu, segg café, ñun ñëpp ñu naan café. Samedi ci guddi gi ñu naan café ñun ñëpp, mu seetaan match bi mook xale yu góor yi ci néeg bi. Ba ci guddi gi deful dara, xaqataay ngay dégg ak moom daal, fu mu toog daal day xumbal daal, xaqataay ngay dégg, nit ñi ree. Xamuñu lu ko naqari daal, xamuñu dara lu ko naqari, te wax ko kenn tamit. Bu amee fekkee am na lu ko naqari, wax ko kenn.
Xanaa baax, yaatu, bëgg nit, yamale ñëpp. Samba doo gis lu ko naqari. Man moom dama koo yeb, noonu laa ko sonalee. Foo ñu fekk mag moom ñu ngi dàkkee. Sama doom yi noonu si kër gi lay nekk, bëggul kenn mer. Yàlla seede na ko, bëggul kenn mer. Samba kaf, ree, bëgg ñëpp, yemale ñëpp, def ñëpp ñuy benn. Baax rek laa xam ci Samba. Bëggul sax ku ko mere. Boo ko merelee day jaaxle, yow boo ko meree day jaaxle. Man nag lu ko war a yóbbee lii laa xamul. Nit am na fi jafe-jafe ba tàyyi, muñ ko. Bu doon ko am lu la metti nga xaru wala nga def naka su dul noonu, kon ñëpp dinañ jeex, ndax nit ñi ci problème lañ dëkk. Waaye ñun chaque jour dañoo war di delloowaat suñu xel ci Yàlla. Li ñu naqari ñu koy jéem a jël di ko remplacer li ñu neex. Àdduna fii dara jaru fi dara, àdduna bi dafa jeex ba pare.
Sentiru leen benn kanamu stress ci moom?
Wallahi, ba ci démb, ba ci jour bi mu faatoo, maa ngi ko fekk ci biir di ko tooñanteeg moom, nan ko alma chargeur, mu ne ma da ngaa laqale, damay chargé.
Ñu kafree, ma duggaat sama biir néeg dem toog. Wanewu fi dara loo xamante ne yow di nga xam ne kii dafa am problème. Man gisuma ko si moom. Maa ngi moom ñooy yendu suba ba ngoon jot, waaye gisuma dara lu ko naqari si moom.
Waaw, man ci ay vers 7 heures, 7 heures et quelque, parce que xam nga léegi 7 heures, 7 heures moins la ñuy kii, la ñuy julli. Alors ci la ma ko suma voisine bi wax et après ma dem fa gis pompier ak police ñuy def seen enquête. Bon, xam nga nag yu mel noonu bu amee, am na ñoo xam ni mënuñoo seetaan loolu. Bon, y a que les curieux en général ñoo bëgg xam lan moo kii, fañ ko, fan la pendre et cetera. Mais moom mi ngi dëkk ci côte à côte ak ci bâtiment bi nga xam ne fa lañ ko fekk mu pendre boppam. Waaw, moom ak ay xaritum tukulóor yooyu nga xam dañuy jaay daal, di jaay, ñoo luyee foofu ci biir kër ga. Donc xam naa foofu la jógee tëb dem dugg ci kër googu. Léegi nag, comme on est devant une affaire pendante devant la justice, police a ngi def enquête am. Ah, nañu xaar rek, après police dinañu wax lan moo tax xale bi et mu xaru.
Ay waajuram, papam ñëw na fi, yaayam ñëw na fi. Mu nekk bëgg yaayam nag, loo wax mu ne sama yaay, yaay Fall, sama yaay, sama xol laa ko def, dama bëgg sama yaay. Chaque jour day jël ay wax, ay tissu di ko jox rakkam jigéen ñi, di leen ko yónnee. Mu nekk jàmbaar nag, nekk liggéeykat nag. Waaw, nekk liggéeykat daal la doon jaay, mais daf ci amoon passif ba pare gëm ko nag. Waaw, day nekk fii, day raxas daal ba benn heure bi, léeg-léeg mu dugg si di root ndox pour café gi, ne ko Samba, naaj bi tàng na. Mu ne gis nga de, mais liggéeyu góor la, affaire góor la, góor Yàlla, liggéeyu góor Yàlla la. Moo fi daan mujjee ci raxas dàll. Saa yu su ma duggee fekk ko fi ba naaj bi tàng, day toog ci naaj bi raxas dàll.
Ci seen waxtaan bi, ndax wax jot na leen wax papam fi mu bàyyeekoo? Ndax am na ñeen yi nga xam ne dañuy wax mu ngi bitim réew, yaay ji rek moo nekk fii ci Fuuta.
Waaw, yaayam moo fi nekk. Yaayam sax Parcelles bi la nekk, li muy nekk Fuuta bërëm Parcelles la gën a nekk. Papam mi ngi France. Waaw, papam ñëw na fi, ñëw na fi seet si ko, kafe ak moom, ñu kafe ak waa kër gi, may waa kër gi xaalis. Ñun daal xamuñu naqari Samba daal, ñun daal xamuñu ko daal. Wax dëgg Yàlla, wanuñu signe bi, deful signe bi, deful dara, deful dara, deful dara loo xam ne rek war ngaa xam ni même ci guddi googu deful dara loo xam ne war ngaa am ñaaw njort ni kii am na lu ko naqari. Deful dara. Xëy na daal ndogal Yàlla daal, dee bu war a ñëw, liñ naan boo naree wees sa bis, sa deewin ñaaw daal. Noonu man noonu laa ko gisee. Loolu daal laa ci, noonu laa ko gisee. Soo naree wees sa bisu dee, sa deewin ñaaw, man noonu laa ko gisee. Waaye gisuma lu ko naqari boobu, te waxu ko ñum dëkkal, waxu ko ñum nekkal néeg, ñu bokkal néeg, kenn waxu ko ci kenn, kenn war a dem la dem rek.
Est-ce que genre yi nii, est-ce que lii nga xam ne nag moom mooy genre cas yi nii bëri na fii nga xam ne nag moom mooy fii nii? Bu dee am na, est-ce que dana mat ñaar wala ñett?
Ah, man de ma mémoire, maa ngi ci sama 70 ans, mosuma ko gis fii ci Sicap, mosuma gis ku fi xaru. Ñun fii Sicap yi, man daal lii moom mosuma ko fi gis, c'est la première fois. Te tamit, comme ni ma la ko waxee rek, c'est pas quelqu'un qui est issu de la communauté. Dafa ñëw loué fii, ah, di fi jaay. Bu xëyee suba jaay ay dàll, loolu moo doon activité principale am, loolu daal ci biir koñ bi. Alors donc ñun loolu xamuñu ko, mosuñu koo dégg, mosuñu ko fi gis tamit. Waaw, ay suicide moom vraiment c'est le premier cas daal, waaw.
Waaw, man ki ma yee daf ma ne: "Yaay Fall, jógal, Samba xaru na. Yaay Fall, jógal, Samba xaru na." Antoine la, benn xale bu góor bi nga xam ne xaritam la, ndigal la seetaan na télé. Moom ma ne: "Jógal yaay." Man xaw ma sax fu may jaar, man ko: "Kuy Samba?" Mun ma: "Samba." Man ko: "Kan mooy Samba?" Mun na: "Samba bii fi dëkk fii, Samba xaru na." Man génn naa ba romb sax, gisuma Samba. Après laa taxaw, mun ma: "Samba ngi nii." Wan ma ko man, mais ma gisee Samba sandamtal, ma gis kanamu Samba, ma xam Samba, sama àdduna tukki na moom. Sama àdduna tukki na lool, métti na daal, métti na, métti na.
Naka ngeen ko gisee mu xaru? Dafa takk boppam?
Dafa pendre bopp bi, kii laase la pendre baat bi, takk ko ci weñu kii bi, sànce bu bees la, mu takk ci weñ yi nekk ci kaw, fa la takk laase bi, wàccee boppam.
Ñu mu bokkaloon néeg nag, ndax jot nga leen gis ak ñoom ñaata lañu fii nii?
Ñoom quatre lañ fi, quatre lañ fi. Waxtaan naa ñëpp, mais ñoom ñëpp nee nañu Samba, ñoom bokk nañ mi dañoo tiit sax, ñoom xalaatuñu loolu. Kenn ki nee na moom bi mu tëdd si gisul Samba, mais xalaat na ni Samba dafa wuti reer wala dafa génn, après mu tëdd nelaw, xalaatu ci loolu yëpp.
Pour moom Samba dafa dem wuti reer rek, après mu tëdd nelaw.
Dañu nekk ci réew moo xam ni xale yi ñoo fi ëpp. Bu mag waxee ñu ne pas noppil yéen, seen wàllu wees na, et cetera et cetera. Et dañu koy wax carrément ni ah pas toog leen yéen, seen wàllu wees na, bon ñun la sunu avenir la ñuy kii nangam nangam peut-être peut-être. Déglootuñu kenn, seen bopp rek topp tamit réseaux sociaux yi ak fake news yi, ay lu ñu gis ci réseaux sociaux yi rek dégg dafa ni dëgg la. Ah te ah loolu la, on est dans l'ère du numérique bon.
Baax na ci réew, ñoom fàtte nañ lool.
Ah waaw. Ne Wolof Njaay dafa ni mag dana toog fi mu toog di gis lu sori, xale taxaw du gis dara. Waaw, waxoon naa ko mag mu na mag mu ni magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Donc dañuy continuer encore di lancer un message aux jeunes, di leen laaj ni nañu teey, nañu teey, xam ni àddina am ak ñàkk moo ànd. Ah àddina ay contradiction rek la. Waaw, ay haut ak ay bas la, c'est en dents de scie. Waaw, fii dañ fi ñëw pour jaamu Yàlla. Cette vie là elle n'est pas éternelle. Yaa ma dégg, elle est éphémère. Gis ko juddu léegi dee, ko toog un an door a dee, ñii 3 ans dee, et cetera, ba ku ci nekk sa app jot nga dem. Mais sa passage fii pour jaamu Yàlla. Donc nit fii war na fi def, war na xalaat lu mu fi def, ndax ëllëg si biir bu ñu tëralee war a dugal sa bàmmeel. Ah foofu boobu nag mooy dëgg nag, bàmmeel mooy këru dëgg. Waaw, te ñëpp a ciy jaar. Man ana sama maam, ana sama papa, ana sama ñëpp dee nañu, man tamit damay dee, ñun ñëpp ñooy dee. Kon nag bu ñu topp sunu bakkan, topp sunu bakkan di def la ko sudul noonu, mooy fi am rek mën nañ ko diagnostiquer yooyu.
Cheetetet mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen la nga xamante ni daal moom la suñu fait divers du jour tey bi daal di andi. Ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen itam kàddu seede yi ak askan wa nga xamante ni ñoo dëkk ak moom. Moom nag ba tey daal la tax mu def loolu itam daal jaaxal nañu, ndax koo xamante ni même ci veille bi yaa ngi doon nuyonte ak nit ñi, waxtaan ak ñoom, ba nga dem tëddi xëy lii am loolu moom Yàllaa xam. Waaye ki mujjee wax rek li mu wax la ñuy waxaat. Nit ki ak lu mënti am bul yàqamti, te itam nag bul faj ci saa si, ndax itam nag adduna bi moom lépp am solution. Kon ndaw ñi nañu gën a góorgóorlu, xam ni daal lii du dernière solution, am na yeneen solution lu dul def lii. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers, ànd ko ngeen saa su nekk rek. Nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi, Adja Soukoy Diouf depuis Mbour 1 Thiès, nga xamante ni moom ndeysaan day ànd ak ñun chaque jour ci ñaan yi, déglu ak apprécier, macha Allah, moom ak suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, ñaanal leen bu baax a baax. Papa Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax. Góor gi As Diop, sëñ As Diop, nii ko bu baax a baax, sama sëriñ Haji Modou Samb, di ko ziar bu baax a baax, moom mook soxnaam Xaj Maodo Aan, sama doom baay, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mbokk yi, Matar Sarr, Alaaji Mamadou Soumaré, sama papa bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom ak jaamu tukulóor, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, Souleymane Camara, suñu fidèle internet, Matar Sarr, nuyu itam bu baax a baax ka nga xamante ne nag moom moo di Ana Fallou. Waaw, Ana Fallou 89 69, moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Ka, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Madiodia Gueye depuis Espagne, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, maa gën a kontaan, jërëjëf, jërëjëf. Bintu Mané, yow itam maa gën a kontaan, yow nag ah il y a une seconde. Waaw, kon noonu la, kon léegi daal jàpp ni kon yaa ngi ci biir. Ah maa ngi nuyu bu baax a baax Pape Sène, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kii Kevin Massassi, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moom nag ñoon la may santal te xam ne nag moom man maay buuru séeréer yi. Ah man mbaa duma mbaa président du ma dégg, Yàlla baax na. Ak itam Dior Fall Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, maa ngi koy nuyu. Mouhamadou Mansour Guèye borom Tivaouane, Mballo Guèye, Ousmane Diop, Awa Ndaw, Diatta Clarisse ak Aïssatou Sy, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Mbay Ndaw, jërëjëf, yow itam maa ngi nuyu itam Cheikh Dieye 46 13, Aminata Dieng borom Maroc, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aïssatou Sy depuis Lyon, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, maa ngi koy jox wàccuwaayam moom itam, merci beaucoup. Ah waa, gis nga, xam nga yenn saa yi moom produit, xam nga yenn saa yi moom proverbe produit moom, xam nga yenn saa yi yooyu mënta ñàkk. Moo tax Ndeye Faye Maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Ousmane Ba, jërëjëf, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kii itam Dior Fall Ndiaye la, merci beaucoup, jërëjëf. Mamadou 59 74, moom itam merci beaucoup. Maam Diarra Tall, Milk Faye, moom itam maa ngi koy nuyu. Amadou Demba Ndiaye, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam. User ZW6, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Elzo Ndiaye, merci beaucoup. Waaw Elzo, yow foo réer? Ñoo ngi waaw. Kii tamit @2L, moom itam xam naa dafa war a def turam comme ni ko Diarra Clarisse defee rek, macha Allah. Aminata Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Seydina Omar, merci beaucoup. Amin Cheikh Ndiaye, sama waa ji. Mansour Ndione, Ndione Kanam, yéen ñëpp daal nuyu na leen bu baax a baax. Waaye tam nuyu tamit bu baax a baax Aline Badara Cissé, mook itam sëñ Mansour Kébé, nga xam te ne ñoom itam dañuy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi nag, beral loxo suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, nga xam te ne moom itam bis bu nekk dafay ànd ak ñun ci émission bi, macha Allah, ziar ko bu baax a baax. Ah, sëriñ Habib Kébé, moom itam depuis Thiès, di ko nuyu bu baax a baax, nuyu bu baax a baax itam daal képp ko nga xamante ni yaa ngi ànd ak ñun ci la nga xamante ni daal moom moo di suñu fait divers ak suñu revue de presse. Mbokk yi nag, di jaajëfal bu baax a baax suñu ay partenaires bopp nga xamante ni nag ñoom ñoo ànd ak ñun ci émission yi, mu di Xisaar Voyage. Xisaar Voyage nag, nee naa leen ñoom dañuy organiser spécial umra ci weeru koor gi, umra Ramadan, 17 mars ba 1er avril, incha Allahu taala. Ñoom nag seen particularité daal neex na trop trop, ndax xam ngeen nag ñoom dañuy ànd ak yow. Bu dee jigéen nga, liñ lay jox ci yóbbal rek dafa bëri, macha Allah, ay sac ak yeneen ak yeneen ak ay jilbaat. Boo ñëwaatee ñu yóbbule ci ay nit ñu maase la. Loolu lépp daal ñoom ñoo koy def, ñoom waa Xisaar Voyage, comme ni gisee ci publicité bi rek. Ah, bu dee góor nga itam, sa armal ñoom ñu la ko yoral. Kon nag mbokk yi, yéen ñi bëgg a dem Màkka, dem umra fa, macha Allah, ziyaare ji yonent bi, jokkoo leen ak waa Xisaar Voyage. Seen numéro sànq wax nañ ko ca la nga xamante ni rek moom moo di ci maanaam digg émission bi, wax nañ ko ci, macha Allah, ngeen dem xool ko rek, tarkalla. Mbokk yi, da di leen jaajëfal bu baax a baax. Mën ngeen envoyé seen i ay faits divers ci 77 618 62 08 mbaa 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16 ngir jot ñu itam ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers sur Thiès Info. Chapeau à suñu DG bi nga xamante ni moom itam lépp rek moom moo ko daal di yemal ba mu yem, ba ngeen jot ñu à temps réel ak itam nag déglu ko ci heure boobu noonu, mu di DG Sérétir. Heure bii nga xamante ni nag yaakaar naa séeréer yu bëree bëri ñu ngi tiim mburu mi, moom ci lay profité rek daal ñu koy jox ñu ànd ak yéen mbokk yi. Kon suba ak jàmm, incha Allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.